Amul coppite ren nag ci li nga xam ne moo jëm ci ndimbal gi nga xam ne ñu ngi koy jébbal këru taskatu xibaar yi. Koppar yi mi ngi toll nag ci 700 millions ci xaalisu CFA, ñu séddale ko nag lu toll ci 189 groupe ak organe de presse, te daaw ñi ngi toll woon nag ci 147. Mu nekk nag koppar yoo xam ne dañ ko séddale presse traditionnelle ak ñi nekk en ligne, rajo communautaire yi, cyberpresse yi nga xam ne dañu nekk ci 13 ci ay région ak formation ci CESTI.
Dafa am benn loi boobu 1996 lañ ko voté ba tey jii. Loi boobu moom mooy séddale ndimbal bi état bi at mu nekk di jox presse bi. Ndimbal boobu ren ji 700 millions de francs la, 700 millions de francs la, 700 millions yoo xam ni séddale nañ ko organe de presse yu bare. Bi leen di séddale nag, dañu jël benn, dañu teg benn mbooloo boo xam ne dafa doon discuter pour xool nan lañ koy séddalee, mu nekk séddale bu gën jaar yoon bu mu mën nekk. Mbooloo moom, ki ko jiite woon mooy monsieur Dramé, directeur de communication bii nekk sama wet. Ñi si nekkoon, patron de presse yaa ngi si woon, syndicat yi ñoo ngi si woon, association de journalistes yi ñoo ngi si woon, ñoo ñëpp ñoo ngi woon si structure boobu muy répartir aide bi.
Ndimbal li nag, ki koy saytu benn comité consultatif la bu ñu taxawal ngir rek mu seet bépp doxalin ak matukaay yoo xam ne war nañ ko ci jël ci wàllu woowee ngir séddale bi ñu jaarale ko ci yoon. Jamono yii nag, lu toll ci 91 ci ay chèque jot nañ ko jébbale.
Lépp nu mu mënti demee, nan wax li loi bi def rek, te wax li loi bi def mooy tuuti ci organe de presse yi ñoo nar am ci subvention bi. Te loolu bon, xëy na organe de presse yu bare ñoo ngi ci ay coono, ñoo ngi ci ay jafe-jafe, ba tax na même subvention bi, lépp lu leen ci mënti jox du doy. Tey ji organe de presse bi gën tuuti au Sénégal, xëy na soo ko joxoon subvention bi yëpp du ko doy. Ba looloo tax nag ñu xool ni nan ci xëy na fexe ba teg ay critères yoo xam ne dana permettre du rapport bi organe de presse yi am du ko changer, du ko modifier, mais au moins organe de presse yu bare mën am ci répartition. Ba moo tax daal ci charge sociale yi la du mujj xool nombre d'employés yi ak affaire yooyu ak contenu yi, ba ñu mën jox, ñu mën séddale répartition bi ñu koy ñu mën séddale aide à la presse bi.
Nguurug Sénégal mi ngi xalaat jamono yi nag ci tëralin yu bees yoo xam ne fas yéene nañ fa jaar ak këru taskati xibaar yi ngir rek jàppale leen ci beneen anam. Ndax déwén sax ñi ngi yéene ne fas yéene nañu indi benn fonds d'appui économique ngir rek ñu jëmale ko ci wàlli koom, ngir jafe-jafe yi nga xam ne ñoom la këru taskati xibaar yi daan jànkoonteel ñu mën cee génn.